One Way Studio.
Doom muñal wuy wàlloo.
Ko rek a sonn cayit.
Kër gi amul ndox, amul courant.
Fii boo amul rek.
Néew ji doole laa ba ma commencé ràññee ba léegi, musuma dund ak sama famille. Ole laa luy sama choléra mooy paa bi màgget na di xëy dagale dépense. Ma ko xool, sama xol tooy te yor ma doole poos, ma sëgg di jooy, xalaat ba yooy na lay def ba dund bi changé, ndax meeru bëggee ndox faa mu génn gaale bi. Asamaan si buy nàmpal lañuy dëkk ci fitna. Maama ne ma doom muñal, li bonus la kon cin bi lu muy bax di tàng, wallahi naa ci yàgg.
Sama yéene mooy yàgga defal paa bi every day de maa ci waar bi. Papa, su ma sañoon doo génn gàlle bi di dang dang ci naaj bi, guddi nga fi dugaat jox ma mburu ak 100 francs. Ñaata yoon laa dem ci Elas boutique di ko leb ay 100 francs, ay wéy ay yoonu yoon. Man de néew du doole laa wuy wàlloo.
Néew ju doole la, ndimbalu Yàlla dafa fekk borom nekk ci. Néew ju doole la, néew ju doole la, ndimbalu Yàlla dafa fekk borom nekk ci. Néew ju doole la, néew ju doole la, ndimbalu Yàlla dafa fekk borom nekk ci. Néew ju doole la, néew ju doole la, ndimbalu Yàlla dafa fekk borom nekk ci.
Juddu fekk yaay yorul, juddu fekk baay yor, dem wàcc ñoo kër gi amul ndox, amul courant. Fu nekk lañuy dem di root balaa ñoo añ, faaw mer dem jaay bu jaralul ñun duñu reer. Ma koy gis, sama xol di si jeex, nekk ndaw te mënu ma ko faj. Tabaski ñëppay am yére yu bees, man suñu kër duma fa am xar bu ñu fees. Lii kañ lay jeex?
Néew di doole la, te kenn joxuma gëdd. Néew di doole la, takku ma xal nga gëdd. Fii boo amul rek ñi tam la dëmm, mais boo amee rek ñi def la buur. Yaay ne ma doom, yaay taa buggoo si kër gi, ma dëkkee kërti kërti, mais sama journée mënu yor kër gi.
Néew ju doole la, néew ju doole la, ndimbalu Yàlla dafa fekk borom nekk ci. Néew ju doole la, néew ju doole la, ndimbalu Yàlla dafa fekk borom nekk ci. Néew ju doole la, néew ju doole la, ndimbalu Yàlla dafa fekk borom nekk ci. Néew ju doole la, néew ju doole la, ndimbalu Yàlla dafa fekk borom nekk ci.
Ah, nekk néegu doole bum la tax a jaay sa ngor, ndax Yàlla buur bi ki mu gën a bëgg rek lay teg natu ko. Néegu doole ngala bu la alal taxa nga jaay sa ngor, ndax gor rek a sonn cayit, gor rek a jaaxle. Ko néegu doole bu alal tax nga jaay sa ngor. Néegu doole respect, kon néegu doole respect.